Seetaan ay interview ay Assane Diouf ak benn sëriñ xawma, sëñ xawma nan la, dégg naa ko muy wax daal, mu ne le 17 incha Allahu rabbi, vendredi, dañuy defaat beneen manifestation. Xam nga ñi ngi joytu nag ne dañoo bëgg Cheikh Bara Dolly ñu bàyyi ko parce que fi mu nekk du këram. Mais Cheikh Bara Dolly, li mu def erreur la def. Lu tel na njiitu réew mi, président, ah, man waxuma la sax président, mais dëkk Touba, ah, ne da ngaa jege Serigne Mountakha, sant Mbàkke, war ngaa ruus yow taxaw ci public di wax ay affaire yu ñaaw, kàddu yu ñaaw yooyu bu koy génnee si sa gémmiñ, ay mag di la seetaan, ah, ay xale di la seetaan. Man duma ànd ak nit ci lu du dëgg, rawatina yow lu mel ne président de la République, ak nu mënti mel, ak nu mënti mel Macky. Mais Macky, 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 c'est quelqu'un ci réew mi. Non, non, mais kilifa la ci réew mi, faaw ñu nangu loolu. Kilifa la. Li mu def, li mu wax dafa ëpp. Kii buñ ko dóoree ci prison bi, c'est normal. Li mu wax nii dafa ëpp, kenn du ko wax. Mais Cheikh Bara Dolly, fu ko jàppee ci kaso bi, Kaliphone bii war nañ ko fee jàpp, parce que Kaliphone lu ne wax na ko Macky Sall, saaga bu ñaaw bu ne. Am na ñu def lu ko gën a pire tamit. Am na ku fi génnoon, ku ma dugaloon, Ahmed Suzanne xawma, mu ne woon Ousmane Sonko nañ ko war a rey. Kooku tey jii boo ko waxoon Macky Sall, jël si nan la, doo fanaan sa kër. Kon damaa bëgg ñu yemale ñëpp. Démocratie, c'est démocratie, nanu yemale ñëpp. Waaw, article 80 fu mu jàppee Bara Dolly, war na faa jàppee Ahmed Suzanne ak Kaliphone Sall. Waaw, il faut ñu yemale ñëpp. Mais Serigne Bara Dolly bi, li mu wax dafa ëpp, kenn du ko wax. Kilifa du génnee kàddu yooyu ci lamiñam. Loolu il faut ngeen nangu ko. Merci beaucoup. Adama vous remercier. Bu leen fàtte Bercy Allemagne le 22 juillet, Wally Seck, Porsche Arena, inchallah.